Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi la ñu ko fas yéenee doore wala nag ñañu ko fas yéenee doore sax nag mooy diggante waa Orange ak nag séeréer si, ndax kat nag waa Orange daal jamono ji dañoo génn nag daal di def ab publicité. Publicité ba ñu def nag, la ñu ca wax mooy un pain offert pour tout achat. Ani séeréer si, séeréer bu jënd li nga xamante ne si nii nag mooy 450 par Orange Money, ñu daal di lay may miche mburu fële nag ca Brioche Dorée ba ci diiru Ramadan bi, maanaam nag weeru koor gi la daal. Képp ku nga xamante ni si jënd nga nag 450 francs rek, daañu la may nag la nga xamante ni si mooy benn miche mburu fële ca Brioche Dorée ba. Gaaye nag daal dee mer ba futtu. Ña nga xamante ne si nii nag ñooy Mouvement des étudiants séeréer de l'UCAD, ñoom ñooñee la ñu daal dee génn def ab communiqué nag, ne nag waaw, réew mi nag réewum kalante la, ñu ngay tooñante di kalante, waaye nag loolee dafa daal dee ñaaw ci li nga xamante ne si mooy mburu miñ jël bëgg ko nag daal dee dëkkal séeréer si. Nee nañ nag loolee rafetul, ñoom dañoo bëgg a jaay seenu produit, bu mu tax nag ñuy def lu ni mel di daal dee tooñ benn xeet. Waaye nag ñoom ñooñee nag di mouvement bu étudiant yooyee jàpp nañ ni nag Orange daal dafay def li nga xamante ni si mooy usage erroné et inapproprié, maanaam nag tradition ba nga xamante ni si daal mooy cousinage yooyee noonu à plaisanterie yooyee, maanaam nag kalante gi, diw yaa bëgg mburu, diw yaa bëgg ceeb. Nee nañ daal Orange nañu ko utiliser daal, nañu ko jëfandikoowee daal. Fi mu ne nii ca boobee publicité daal dara baaxu ca, ndax kat nag ñoom nee nañ dañoo am nag sax seeni palaa ñoom séeréer si, ndax ku la xam ku ne xam ne la nga la ñuy dundee mooy akub dugub, ci wàllum cere, ci wàllum laax, ci wàllum ngurbaan. Nee na yu ni mel ñoom ñooñu yooyu la ñuy lekk. Ca communiqué ba la ñu ko daal dee wax, nee na lan moo tax nag mburu nga xamante ni si sénégalais ñëpp ko daal dee bëgg, ñu daal dee koy jël, bu ñu waxee rek naan ana séeréer si, ana séeréer si, ñoom nag loolee leen metti. Ba tax na daal fi mu ne daal nee nañ nag stigmatisation lañ ko daal dee jàppee. Ba fi mu ne nii daal nee nañ nag na waa Orange daal dee dindi la nga xamante ni si mooy publicité boobee, jàmm ne daal dee ñooy. Autosuffisance en lait ba nga xamante ni si nii nag am na ci réew mi, 250 génisses gestantes la ñu daal dee dugal ci réew mi, ngir nag ñoom ñooñee ñu daal dee gën di mën a produire la nga xamante ne si mooy laitière, ñu daal dee koy jagleel nag ña nga xamante ne si ñooy jigéen ñi ne ci ferme yi di daal dee rat yooyee meew. Ci nag 8 mars bi lañ leen ko nag daal dee jox. Secteur laitière bi nga xamante ne si daal dafa nekkoon nag di boru bu baax a baax a baax ci réew mi, la ñu daal dee bëgg nag daal dee dooleel. La ministre de l'élevage, de l'agriculture, de la souveraineté alimentaire, ñu naan ko nag docteur Alpha Ba, secrétaire d'État aux coopératives et à l'encadrement paysan, moom moomee sax nag wala ñoom ñooñee sax ñoo ko doon nag daal dee def boobee projet, daal dee koy nag fas yéene dugal ci réew mi. 8 mars bi la ñu daal dee passé nag la ñu ko daal dee dikk ña nga xamante ne si ni nag ñooy jigéen ñi, ngir gën leen a jàppale ca la nga xamante ne si ni nag mooy seenu ko liggéey. Ba tey sax nag gaa ya di xëyee ca xët bu njëkk la Soleil naan nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, daa dee na jox suukaru koor ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa SAES, ndax kat nag la ñu doon revendiquer daa dee na leen ko signal. Nee nañ nag la signature de ce document était le principal point de revendication du syndicat qui invite cependant ses membres à rester mobilisés pour la satisfaction des autres doléances. Maanaam daal signature googee noonee président daal di leen di signal document boobee, loolee nag la ñu daal dee soxla woon bu baax a baax a baax. Signature boobee, ñu ni document ba lan la nag? Ñu ni daal décret sur les pensions de retraite des enseignants du supérieur, maanaam daal ci seen wàllug nag pension, bu ñu demee ba daal dee jëlu akub retraite, pension yooyee la ñu doon nag daal dee kaas, am luñ ca doon kaas. Ba tax na daal kii di président de la République daal dina leen ko signal. Waaye nag ñoom nee nañu ba tey nag bu ñu mës a tàyyi, bu ñu nag mës a daal dee tas la nga xamante ni si mooy say ba ñu daal dee def, nañu continuer di def say ngir nag yeneen ya nga xamante ni si des na ci ay doléance, maanaam yu nga xamante ni si dañu bëgg kii di président daal dee leen koy defaral, ñu daal leen koo mën a defaral la. Ba tey sax nag ca wàllum la nga xamante ni si daal mooy waa boulangerie ya, fi mu ne nii daal ñu ngay nag gën di wëyandi la, gën di dëggu ca la nga xamante ni si moom lañ wax, maanaam daal ramadan sans pain, maanaam daal fi mu ne dañoo nar a woota, du ñu am la nga xamante ni si mooy mburu bu ñu wootuwul fii ci réew mi. Loolee moo fi nar a am, ndax kat nag ñoom ñooñu boobu ba tey nag ñu ngay kaas, boobu ba tey nag ñu ngay génne ay communiqué, waaye nag nee nañ kenn faalewu leen, kenn waxul ca la nga xamante ni si mu nag mooy seeni ay waxta nag ci réew mi la ñu daal dee bokk. Ba tax na nag ñoom am nañ lu ama am solo lu nga xamante ni si ñu ngi koy def ci réew mi, muy mburu mi nit ñi di ndogoo di ko reeree wala nag ñu daal dee koy ndékkee. Ba tax na daal fi mu ne nii daal 18 ak 19 bi la ñu daal dee dëgmal, dañ koo fas yéene xëy toog daal dee banque seeni loxo, fas yéene wu ñoo liggéey, fas yéene wu ñoo jël farine jamb, fas yéene defaru mburu. Loole nag la ñu daal dee wax fi leeg daal kenn faalewu leen fi mu ne nii, sañu ñoo wala fas yéene wu ñoo defar la nga xamante ne si mooy mburu buñ fi xësee dugg ca la nga xam ne mooy akub grève. Ba tey sax nag ci wàllum grève yooyee nga xamante ne si nii daal premier bi la ñu dëgmal la kii di président Ousmane Sonko ne woon nag dañuy daal dee signé pacte de stabilité Sociale, maanaam daal jàmm dellu si ci réew mi, kenn dootul am lu nga xamante ne si da nga koy nag di kaas wala nga daa dee koy revendiquer, ñëpp dañuy nekk ci jàmm. État daa dee fas yéene def la nga xamante ne si moom la daa dee am ngir nag état daa dee fas yéene def la nga xamante ne si ni nag mooy loolu la am ngir nag ñoom. Waaye it ñoom ñooñee ñu daa dee fas yéene nag muñal ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa état. Waaye nag kii di Elimane Diouf, moom moomee di secrétaire général de la CSA, moom moomee ca xët bu njëkk yëglekaay ba nag mu la mu génne di wax mooy nag un pacte de stabilité sociale ne signifie pas qu'il n'y aura pas de grève. Maanaam daal pacte de stabilité boobee nga xamante ne si ni nag gaaya ñu ngi koy bëgg a signé, loolee taxul wala loolee wundul que ni grève dootul am, déedéet. Buñ gisee lu jara grève, dañu koy daddee grève. Buñ gisee lu nga xamante ne si jaarul yoon, dañu koy nag daddee tegal ci yoon. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ña nga xamante ne si ñooy waa Pastef daal jamono ji mayuñu kii di Thierno Alassane Sall dara ca wàllum nag proposition des lois, parce que Thierno Alassane Sall moo fi proposé woon li nga xamante ne si mooy abrogation de la loi d'amnistie générale. Gaaya daa dee koy rejeté ne ko déet, bu Amadou Ba la ñuy daal dee jël. Amadou Ba mooy député bu Pastef, moom moo proposé woon ne dafay def la nga xamante ne si mooy loi d'amnistie partielle, maanaam daal ñu daal dee fàtte yenn yi, daal dee topp yenn yi. Ba tax na nag loolu metti woon Thierno Alassane Sall lool, ba mu jàpp ni que ne nag daal waa Pastef fi mu ne nii dañoo nekk sur ses basques, maanaam daal dañu ko toppee mbooro sës ko rek te nag bàyyiwuñ ko. Moom loolee la jàpp. Ba tax na sax nag moom Thierno Alassane Sall ci 8 mars bi la ñu daal dee weesu la daal dee dikk que ni nag la nga xamante ne si daal mooy autorisation parentale yi ci réew mi nga xamante ne si droit de la famille ñu ngi koy kaas ba jonni yàllaay tey ji mënuñoo fexe ba am ko. Maanaam nag nga jur sak doom, mënoo ko génne dëkk bi filek baayam signéwul, te nag des fois lu cëpp seen papa yi dañ leen di abandonné wala seen papa yi duñ def la leen war. Nee na daal équité boobee moom Thierno Alassane Sall loi boobee dana ko daal dee proposé ca pencum ndawi réew ñoom muy Assemblée nationale ngir nag gars yi daal dee cay wax. Moom moomee nag loolee la neexale jigéen ñi ca la nga xamante ne si ni nag mooy 8 mars bële. Wàllu mobilisation nag, jigéen ña nga xamante ne si ñu nga fële ca Fuuta, maanaam nag Futanke, ñoom ñooñee nag dañoo jug daa dee takku ba dëgër, daa dee mel ni sayug naanaa di fas yéene nag défendre ka nga xamante ni si mooy Moustapha Farba Ngom, di seen doomu réew, di seenu ko leader. Ñoom daal fi mu ne nii nee nañ nag kee ñu lee ñu jàppee Farba Ngom muy coowal 125 milliards yooyee dañu ko caa bëggoon a takkal rek. Ba tax na fi mu ne nii daal libération la ñu koy daal di exiger. Ba tax na nag wala ba rawatina nag sax bi nga xamante ni si état de santé mayu ko mu daal di nekk fële nga xamante ni si ni nag mooy ca bërëb boobee ñu daal di koy teg, ndax ku ne xam nga ni nag avocat yaa ngay génn di wax nag naan nag moom moomee di kii di Farba Ngom nag dafa daal dee feebar, ba tax na nag mënul toog benn place wala nag foofee ñu daal dee koy teg daal arrangé wu ko. Ba tax na sax nag gaaya naan nag lépp lu ko mënti dal rek waa Pastef la, ndax nag ñoom ñooñee ñoo ko daal dee sàkku. Waaye it nag ba tey ca wàllu mobilisation, waa Yoff ñooñee it daal dee nañ mobiliser wu ngir nag homme des affaires boobee di nag Tahirou Sarr. Nee nañ daal li ñu nga xamante ne si mooy incarcération bi ñu ko daal dee def, c'est un drame social, maanaam daal fi mu ne nii ñëpp wax nañoo nag daal dee jug takku ba dëgër daal dee cay wax, ndax yëf yi kat doy na waar lool nag ba fa doy waar daal dee yam. Tey nag boobu ba tey mu ngay dugal la nga xamante ne si mooy ay liberté provisoire, daal dee fay ak caution ba nga xamante ne si nii nag laaj nañ ko, wala nag lu ëpp sax lañ ko daal dee laaj, ndax kat nag moom dafa fayoon ba desal 11 milliards ba daal dee koy may kii di Farba Ngom ne nag dugal na ko ca nag coow loolee. Waaye taxul sax nag moom moomee di Tahirou Sarr ñu daal dee koy bàyyi mu daal dee dem. Ba tax na daal waa Yoff jàpp nañ ni daal loolee daal drame social la. Ba tey ci ay xibaar sax nag, kii di docteur Serigne Fallou Samb moom moomee nag muy lancé akub alerte ci xët bu njëkk yëglekaay ba, nee na nag cancer baa ngi def ay ravage ci dëkk bi, ñu daal dee koy moytu, dem ca l'hôpital ya nag di daal dee saytu defi la nga xamante ni si daal mooy nag ay test, xool nag fu cancer bi daal dee toll ci réew mi, ndax kat nag nee nañ cancer bi fi mu ne nii daal il prend ses aises au Sénégal, maanaam daal nag daal dee na fi jëndu kër daal dee toog. Yàlla na ci Yàlla musal bépp julit, bépp doomu aadama, Yàlla na ko ci Yàlla musal ci feebar bu bon boobu. Waaye daal nee na nag képp ku ci bëgg a mucc rek da ngay nag daal dee dem ca l'hôpital, ñu daal dee lay caytu. Bu dee nag da nga koo am maar day taal, ñu daal dee xool ban stade la toll, ñu daal dee lay mën a faj, ndax kat nag boo daal dee xaar ba yëf ya daal dee la gañe doo nag daal dee mën a dem. Ba tax na daal mu ngay ñaax moom moomee di docteur Serigne Fallou Samb ngir nag ñëpp daal dee dem defi la nga xamante ni si mooy test ca nag l'hôpital ya. Madame Maïmouna Dièye sax nag moom moomee di ministre de la femme, ca wàllum 8 mars ba nag la mu ca nag yëkkati mooy l'autonomisation économique des femmes. Nee na loolee c'est indispensable, maanaam daal ñu daal dee bàyyi jigéen ñi ñu daal dee demal seen bopp, bañ a dépendre ci kenn, yor liggéey bu nga xamante ne si nag dañuy daal dee am la nga xam ne dañ koy damm ci seeni ay poche di mën di faj seen soxla, bañ a dépendre ci kenn, maanaam daal ñu daal dee autonome, bu ñu sa jaaxlee tourner lamb ci seenu poche. Nee na loolee nag lu daal dee indispensable la, maanaam daal lu mënta ñàkk la jamono ji ci réew mi, ndax kat nag jigéen ñi fi mu ne nii nañu wékkoo ci góor ñi wala naka le juste fait que ñu wékku ci góor ñi, góor ñi yor leen, moo tax nag des fois ñu leen di def la nga xamante ne si mooy yenn ci musiba yi, wala nag ñu daal leen di teg yenn ci métit yi nga xamante ne si dañ koy obligé di ko daal.
Daal dee muñ. Nee na nag loolee moo tax ba tax na daal fi mu ne nii la ñu bëgg mooy nag daal dee def la nga xamante ne si mooy autonomisation des femmes, dooleel la ña nga xamante ne si ñooy jigéen ñooñu ñu mën di liggéey, di amal nag seenu bopp, di faj bu mu gàcce yi. Wàllum faux monnayage, maanaam daal yëfal faux billets yi nag, daal di nañ ca jàpp ay billets noirs yu toll nag ci 2 milliards de francs CFA suñu ay koppara la ñu ca nag daal dee jàpp. Loolee la waa douane sax nag ñoo ko daal dee saisir. Dañuy daagu jëm fële ca UCAD, département géographie. Nee nañ nag résultat yu minable ñoo fa daal dee am, maanaam daal résultat yu nga xamante ne si ni daal naka noonee rek nag. Nee nañ daal sur 1136 étudiants yu nga xamante ne si ni nag loolee lañ doon def, 46 rek ñoo ca daal dee valider seen semestre, maanaam daal ña ca des ñëpp dañuy daal dee dem rattrapage, daal dee defaat boobee examen. Ba tax na nag ak taxaw samp daal dee am, taxaw laaj daal dee samp, ndax kat nag étudiants yi ñoom ñoo jàngul, wala nag nañu leen di jàngale moo daal dee baaxul, surpeuplement bi la, wala nag nan la fa daal dee demee. Ñu bëgg nag ña nga xamante ne si ñooy étudiants yooyee nag ñu daal dee wax la nga xam ne mooy seen ay jafe-jafe, bu ñu leen ca mën a jàppale daal dee leen cay jàppale. Ba tey sax nag ci ay xibaar, commercialisation de l'arachide, maanaam nag njaayum gerte mi daal mu nekk nag calvaire sans fin jamono ji ca paysan ya, maanaam nag baykat yooyee nga xamante ne si ni daal ñu nga fële nag ca boori Saalum daal. Nee nañ nag la nga xamante ne si mooy gerte ga ñu daal dee bay dafa bari lool, te fi mu ne nii daal kenn mënul fexe ba ñu nag daal dee koy jeexal, te ña nga xamante ne si ni nag ñooy Sonacos amuñu la nga xam ne mooy ay fonds pour nag daal dee mën a jënd googee gerte. Nee nañ nag 250 travailleurs, maanaam nag 250 baykat jamono ji ñu nga nag risqué la nga xamante ne si mooy chômage, maanaam nag xëy toog di banque loxo, amoo loo def, ñu nag ñu nga koy daal di risqué. Ba tax na nag ñoom ñooñu nekk foofee ca boori Saalum nag, dëkku mbo si kumba jigéen ba bu ci mel ni Kaolack, ñu ngay nag woote wàllu. Ba tey sax nag ci ay xibaar, xët bu njëkk Vox Populi di ñëw nag ca ka nga xamante ne si mooy Alioune Tine. Moom moomee nag mu ni ab conseil la yëkkati rek di ko jox kii di président Diomaye ak ki nga xamante ne si mooy président Ousmane Sonko. Nee na leen nag une situation qui pourrait être plus grave que celle de la Covid-19 qui avait obligé le président Macky Sall à parler à tout le monde, maanaam daal nañu génn daal di def table rase, daal di wax ak sénégalais yi, daal di dalal seenu xel. Nee na nag le temps du déverrouillage politique a sonné, il faut désormais briser la glace et se parler, maanaam daal mur bi nga xamante ne si moo nekk ci diggante ñoom gouvernement bi ak ña nga xamante ne si ñooy sénégalais, ñu daal di koy toj ba mu yegg suuf, ñu daal di jàmmaarloo ak ña nga xamante ne si ñooy sénégalais, daal di leen di wax nag dëgg, daal di leen wax li fi ne nag. Nee na daal l'heure doit être à la lucidité, à la responsabilité, comme mu nekk ci gouvernement bi, comme mu nekk ci kujje gi. Fi mu ne nii daal xel yépp dafa war a nag daal di nàcc ngu xool nag naka la ñu jëmalee réew mi kanam. Gat sa gat sa politique gi daal fi mu ne nii dañu ko war a nag daal di teg ci suuf, daal di nag booloo ngir xool la nga xamante ne si daal moo mën a jëmale nag kanam réew mi. Ba tey sax nag ca wàlluma faux monnayage yooyee nga xamante ne si nii nag wax naa ko fi sànq rek, duwaan nag daa dee ca jàpp lu toll nag ci 2,284 milliards ci suñu ay koppar, 34 millions la ña ca ña nag daa dee jot a blanchir. Loolee nag nee nañ jàpp nañ ci fi mu ne nii ñeent ci ay contrefacteur. Nee nañ nag diggante Mbaaw, Gandigal ak Louga la yëf ya daa dee xewee. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ka nga xamante ne si nii daal mooy Ardo Gningue moomee nag ñu daal dee fay convoqué woon fële ca cyber criminel la, maanaam daal fële ca cybersécurité la ñu ko nag daa dee woowe woon. Moom activiste boobee di Ardo Gningue nag nee na nag du ragal, day nag daa dee dem wuy ji, waaye nag mu ngay alerte ña nga xamante ne si mooy ambassadeur de Suisse, ambassadeur France ya, ambassadeur États-Unis d'Amérique ya, ambassadeur ña nga xamante ne si ñooy waa Canada, ngir nag ñu daal dee am la nga xamante ne si mooy bienveillance rek, maanaam daal en cas de wuyaay yooyu. Nee na moom dara dalu ko, mu ngeeg en bonne santé. Bu ñu ko tëjee tamit tëjuñ ko ci lu nekk ci lu yoon, ndax saagaw fi, waxu fi lu ñaaw, tuumaalu fi kenn. Ba tax na nag ñu daal dee koy bëgg a jël di ko nag daal dee tëj. Ba tey sax nag ci ay xibaar, la nga xamante ne si nii daal moom lañ doon soupçonné fële nag ca trésor public, ndax kat nag gaaya nee nañ nag ay virement yu toll nag 6 milliards 736 millions, nee nañ nag daal di na jaaxal ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa parquet financier, ndax loolee nag ci diggante avril 2018 ak avril 2024 la somme boobee noonee nag daal dee yokk. Ba tey sax nag ci ay xibaar, coowal scandale financier yi, nee nañ nag des virements de 6 milliards 736 nag daal di na jaaxal ña nga xamante ne si ñooy waa parquet financier. Nee nañ nag ci diggante avril 2018 ak avril 2024 la somme bu toll noonee nag ñu daal dee koy viré fële ca compte du cabinet ba nga xamante ne si ni nag mu nga fële ca France. Ba tax na daal fi mu ne nii gaa yi nag ñu nga ca enquête ba di gën di xuus ca la nga xamante ne si mooy scandale boobee. Fële ca Sédhiou nag ab accident moo fa daal dee am ca yoon bu ñu naan Barandama. Incident ba nag diggante benn minicar la nag ak benn camion bu nga xamante ne si ni nag dafa nekkoon immobilisé wu foofee nag ca yoon ba. Minicar ba nag daal dee daw ba daal dee koy mbëkk. Nee nañ nag choc ba.
Ba daa dee na métti lool, ba tax na nag ay blessé yu bari daa dee nañ ca am nag, waaye nag benn blessé bu garaaw moo ca daa dee am. Ñu ni nag ab jeune fille la, maanaam benn xale bu jigéen la bu nga xamante ne si daal état am dafa nag daa dee critique. Victime ya nag daa dee nañ leen jël yóbbu leen ca hôpital régional bu Sédhiou, daa dee ubbi akub l'enquête nag ngir daa dee mën a déterminer la nga xamante ne si mooy circonstance exacte yooyee accident ba daa dee amee. Fële ca Daaru Muxti, fu ñu naan Sam Yabal la ñu fekk nag benn ndaw suuxa nga xamante ni si 50 ans la daa dee am, mu daa dee ñàkk bakkanam. Moom moomee nag dafa daa dee pendre boppam ci ab garab bu nekk foofee. Mort par pendaison nag la ñu daal dee wax. Nee nañ nag garab ga ñu ko fekk sax nag mu daal dee ñàkk bakkanam ca boori village ba rek la daal dee nekk noonu. Nee nañ nag ca guddi ga la fa nekk, ba ñu xëyee ñoom la ñu ko nag dooraa gis. Nee nañ nag corps ba daal dee nañ ko identifier, Mbenn Gueye la daal dee tuddoon. Ñu daal dee koy jël nag yóbbu ko fële nga xamante ne si mooy morgue district sanitaire bu Daaru Muxti, daal dee ibbi ab l'enquête nag ngir xool yëf ya nag naka la daal dee demee. Ay ca mbokk yi, li ma firusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Naka koor gi, mbaa yéen a ngi koy yëg bu baax a baax? Ay ca tey nag ma ñëwaat ak yéen ci benn fait divers. Ma ñëwaat ak yéen ci benn fait divers fële nag la daal dee xewee, quartier bu ñu naan Joolaa gi fële ca Bayaax. Waaw, Malick la ñu daal dee jam foofu mu ñàkk bakkanam. Nee nañ nag ci loos ba la ñu ko daal dee jam. Ab xeex daal moo fa amoon ca boori baar ba nekk foofu noonu. Ñu daal dee ko cay jam ndeysaan ca la nga xamante ne si mooy loos ba. Bi ñu ko jamee ci loos bi nag mu daal dee ñàkk bakkanam. Léegi nag waa Kayaar yi ñoom mooy waa gendarme yi ba ñu ñëwee, am na kuñ ci jot a teg loxo, ñu naan ko góor gi ka. Moom moomee mu ngi toll ci 27 ans, Malick moomee mu ngi am 20 ans. Nee nañ nag yëf yi daal moom li ci jaaxle wala li tax sax ñu indi ko fait divers en fait mooy vandalisme bi nga xamante ne si nii ñoom ñu ngi koy dund foofu ci seen koñ bi. Maanaam nag nee nañ seen koñ bi dafa bëri ay kër yu nga xamante ne si nii ay Ghanéen, ay Nigérian, ay ñu nga xamante ne si nii bokkuñu xeet, bokkuñu ak sénégalais, ñoom ñoo fi sampu. Maanaam daal ñu jóge ci sous région bi ñëw fi samp fi, def fi nag li nga xamante ne si mooy ay maison close, def fi li nga xamante ne si mooy ay bar, def fi daal maison yu nga xamante ne si, ngeen baal ma ci kaddu gi, ay vendeur de sexe ñoo fa nekk, maanaam ñuy jaay seen bopp daal. Fi mu ne nii daal loolu nag moom metti waa koñ boobee, parce que nag ñoom daal nee nañ nag Y'en a marre, parce que bar wala yooyee, ngeen baal ma ci kàddu gi, warul nekk ci koñ, parce que nag xale yi dañuy roy. Dañ naan xale yi moom nekk di foo ci mbedd di gis ko yor buteelu sàngaraam di naan, dañ naan lii baax na. Xale nga nekk ci mbedd di foo, nga gis kii di kayang kayang wala nga gis kii di dugal góor, nga ne loolu normal na. Kon nañu jël yooyee ñu daal di koy déplacer yóbbu ko fu sori, fu bokkul ak fa nga xamante ne si ni nag mooy quartier bu peuplé, n'est-ce pas? Nañu jàppale ñooñee nga xamante ne si nag ñoo nekk foofu. Imaginez xeex bi am fa ba nit ñàkk ci bakkanam. Xam nga yi tamit dafa xaw a daal dee doy waar. Ba tax na daal fi mu ne nii moom nañ dimbali ñooñee pour la fermeture de ces maisons closes, parce que ñoom fi mu ne nii jug nañ taxaw takku ba dëgg def ab say ne nag déjà attaqué nañ fa nga xamante ne si mooy kër ya. Am na yu bari yu nga xamante ne si attaqué nañ ko yooyee kër. Waaw, yàqate nañ ko, saccagé nañ ko, jël yenn bien yi nga xamante ne si ay filles de joie ñoo ko doon moomoom. Ba tax na fi mu ne nii la yëf ya mu nga ca loxol yoon, dañoo ibbi ab l'enquête ngir xool ñooñee ñoo ni ci dëggam, ñee ñoo ni ci dëgg. Mais nag nañu dimbale waa quartier boobu, ah, parce que tamit la ñuy xeex dëgg la quand même. Baar yeeg maison close yeeg yooyu moom c'est des incitations à la débauche, dépravation des mœurs la, te loolee nag baaxul, baaxul ci koñ, baaxul xale yi di ko roy, baaxul xale yi di ko gis. Ba tax na nañ leen dimbale bu baax a baax, suñ leen ci mënee dimbale daal ngir nag ñu daal di mën a génn foofee nga xamante ne si nii nag mooy koñ yooyu, ñu dem foo nga xamante ne si c'est éloigné, fu nga xamante ne si nii seeni client dinañ leen fa fekk, ñi fa bëgg a consommer ñu fekk, parce que tamit Yàlla rek moo xam ku baax ak ku bon. Mais nag képp ku nga xam da nga bëgg a consommer kii, bu la inciter keneen mu def ko, bul ko encourager, bul ko wan yoon, n'est-ce pas? Ba tax na demal fu sori, ku la fa bëgg a fekk dina la fa nag daa dee fekk, nga jaay ko mu consommer. Bu dee jigéen la, nga jaay ko jigéen mu consommer, mu xool la mu def mu def, n'est-ce pas? Comme ñoom kenn mënu leen a tere. Te en plus ñoom ak ñun bokkuñu sax réalité, parce que lu ci ëpp duñu sax ay sénégalaise, amuñu éthique sénégalaise, amuñu valeur sénégalaise. Ba tax na ku nekk ak sa réalité, dëkk bu ne ak li nga xamante ne si moo fa dagan ak moo fa daganul, dëkk bu ne ak la nga xamante ne si garaawal nañ ko ak lu ñu garaawalul, n'est-ce pas? Ba tax na daal fi mu ne nii moom nañ dimbali ñooñee rek, parce que sonn nañ torop vraiment. Ay ca mu ngi noonu mbokk internet, tey nag lii laa leen indi loon. Yéen bu ngeen amee xel wala lu ngeen ci xalaat rek, ngeen daal dee ma koy jox ci commentaire yi. Ay ca ma leen di ñaanal kenn dalu jàmm. Bon ndogu à tous, bonne journée d'abord. Xam naa ne journée bi comment day door a commencer, mais bon ndogu ah par anticipation. Ay ca ma leen di ñaanal kenn dalu jàmm ba suba incha Allah ci beneen numéro. Nuyu naa yéen ñëpp incha Allah.